Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Moodu ndeke li muy wax téléphone yépp, Awa mu ngi ci ginnaawam. Waaye nag Moodu yëgu ci woon dara. Waaye bi mu waxee téléphone ba coupé rek la tourné rek daal di yem ci Awa. Ci la tiit ba waddal téléphone ci suuf rek, téléphone bi daal di toj. Ci noonu nag rek Awa ni ko: "Waaye yow looy def nii?" Mu ne ko: "Dara." Mu ne ko: "Yow looy def nii bay waddal say téléphone? Ak yow kan nga doon waxal téléphone?" Rek Moodu tiit, xamul lan la war a wax Awa nag. Awa ni ko: "Yow kan nga doon waxal téléphone bay tiit di waddal sa téléphone?" Ndeke Awa li Moodu doon wax yëpp bàyyiwu ci woon xel, waaye gis na ko muy wax téléphone rek mu taxaw di ko xaar ba mu pare. Waaye nag li ko jaaxal mooy réaction bi nga xamante ni Moodu am na ko ba daal di daaneel téléphone am mu toj. Ci noonu nag Moodu nag ni ko: "Dara, wax ma woon nag kenn téléphone, daa am ko sama benn client bu doon wax ak Awa." Nag ni ko: "Bala ma fee jógee ki ma wax yow kan nga doon waxal téléphone, ndax lan moo tax nga war a tiit ba dóor sa téléphone ci suuf?" Ci noonu nag ñu jàppante fa nag, werante fa werante bu tàng jër. Moodu nag fexe ko baab ba Awa daal di dem. Ci noonu nag Moodu continuer ay activité am, waaye nag am na njàqare bu mag a mag a mag, ndax xam na ni nag nijaayam loolu mu ko doon wax doonatul ay kaf. Moom bu julli gi weesoo moom foog nijaayam daal di koy may soxna, te li ko nijaayam di wax mu ni ci teg benn baat. Waaye nag Moodu li nijaayam bëgg bugg ci dara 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 dara. Ci noonu nag Moodu daal di wëyal comme nam daan def rek, waaye nag ànd na ak tiis gu rëy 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 rëy, ndax Moodu instant yi jommi na lool, xamul nan la war a mën a def Awa, ndax Awa rek la bëgg, donte ni nag Awa dafa yor jikkoy caay-caay. Waaye nag Moodu xam na loolu yépp, teg na ci tànkam, waaye nag Awa rek la bëgg, bëggul keneen. Moo tax mariage bii sax ñu koy proposé bugg ci dara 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 dara. Waaye nag Moodu li ko gën a rey mooy dafa dëggalul benn yoon pour mën a fas soxna, ndax moom programme am dafa mel ni fas soxna nekkagu ci comme ni ko ko nijaayam waxe woon. Ndax Moodu dafa doon koo xamante ni bëlëw rekk, lum am na ko sañse, dund ci lu neex, fàtte na sax suba. Moo tax comme ay fas soxna ak yooyu mën na doon loo xamante ni day diis lool ci boppam, ndax jàpp na ni loolu mën na koo gàllankoor pour mu mën a def yenn détaillam. Ci noonu nag Moodu continuer ay activité am nag, waaye nag xolam neexul dara. Ci noonu nag ci la Moodu jékki-jékki am benn client bu fa ñëw, daal di indi ñaw yu bare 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 bari, ay ñaw yoo xamante ni pour julli gi la. Moodu ba client bi ñëwee mu daal di koy accueillir, mu daal di ñëw. Client bi indi fa ay ñaw yu bare bare, ndax parce que client bi indi na fa ñaari mbuus yu fees dell yu weex yi nga xamante ni ay ñaw la def bu fees dell. Kon nag Moodu kontaan na, ndax xam na ne kii tey mën na fee bàyyi xaalis bu bari. Ci noonu nag Moodu continuer ak client am boobu di waxtaan ak moom, ñu waxaale ba d'accord ci ay prix, ndax xool nañ ñaw yëpp bañ calculer ko, waxaale ci ba d'accord, ba xam lépp, ba fixé ko, ba xam ni temps la ko war a jox ci xaalis. Ci noonu nag client bi pare pour avance Moodu 200 000 francs. Ci noonu ba mu paree pour avance ko 200 000 nag, ci la client bi ni ko nag: "Mënuma la ko jox liquide nii, waaye nag xaaral ma jël sama téléphone daal di la koy transféral, su ko defee mu doon avance bi. Bis bu may jël si ñaw bi nag soog la mën a compléter li nga xamante ni des na ci xaalis bi." Moodu ni ko: "D'accord, amul benn problème, transféral ma ko." Léegi ba client bi tourné pour jël téléphone am pour transféral Moodu 200 000 yi, ci.
La tourné xool fi mu tegoon téléphone bi, fekk téléphone bi ni mees. Léegi ci noonu nag client bi gisul téléphone bi, téléphone bi ni mër ci place bi, kenn xamul fan la téléphone bi jaar. Muy mbir mu doy waar a doy waar a doy waar a doy waar. Ku bëgg a xam Modou ak client am bi nan la ñuy mujjee ak seen téléphone boobu ni mees, toppal épisode prochain incha allah.
Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.